Déjà man rek muy wax ak yow fii, man def naa 30 ans te am na ñu ma fi jiitu woon, ñu ngi fi. Waaw, kon fii pratiquement cosaanal jaay pneu la quoi ci Ndakaaru. Ah mais oui, parce que raison yi mooy dañoo nekk ci emprise u BRT bi. Bon, état nag bu soxlaa fi mu soxla espace bi mu soxla, bu nekkee ci autorité publique daf lay dédommager, après nga génn.
Non, ànd nañ ci sax, mais da ngay yëgal nit ñi quoi. Ambulant yi ay doomu aadama lañ comme ñëpp, mais da ngay ñëw si nit ne carrément fii nga nekk, lii moo fiy jaar, lan nga bëgg? Nga ne lii laa bëgg, ñu defal loolu, nga jóge fi. Mais doo ñëw rek jot gis borom magasin yi, borom kër yi, fay leen li nga ñuy fay, après ñu ne si suuf seen yoon new si ñoom. Du noonu. Fii ñun ay doomu réew mi lañ. Macky Sall ba mu yuuxoo, ñun ñoo ñëw taxaw fal ko. Kon na ñëw dimbali doomu askan bi. Ñun liggéey lañ bëgg, moo fi wax liggéey te gisuñu benn liggéey fii. Fii liggéey amu fi.
Waaw, loolu moom c'est normal. Am réew moom buy màgg, am na yoo xam ne sax moom joonatu yoon, mooy loolu noonu mu fi am ñuy jaay ci mbedd mi muy kii. Mais boo leen di yëkkati, nga dimbali leen, nga dimbali leen, war na leen ne dama leen di yëkkati fii teg leen fii. Waaye buy xëy rek def leen nii, da nga leen sacrifier, waaw.
Ngi fi kon du 22 at ci ren 2022 ñu fiy liggéey di daanoo ko jóg, yor suñu njaboot. 2 fan ñett ñu ñëw na ñëw leen ñu bind leen, dañ leen di jox xaalis parce que da ngeen a war a jóg. Ba loolu dugg suñu bopp yi. Saa yu ñu wooyee bind, 1100 francs la ñu nuy laaj. Man 1100 francs yi ma laaj, ma joxe ko ci sama ndox mi laa ko amee. Mayuñu ma, saraxu ma, lebu ma ko, taxawaalu ma ko, jox leen ko. Ba léegi gisuma, woowuñu ma, defuñu ma dara. Fee lañ ñu bind côté pôle poste Médine, ñu déposé préfecture bu mag bi jàkkaarloog palais bi, na dem leen toog, dinañu leen woo. Woowuñu fi nit, gisuñu leen. Ba ñu xëy ñu def ñu ni yàq suñu bagage, def lu leen saf.
Sénégal moom mi ngi nii rek. Waaw, ñun ay jeunesse lañ di daan doole, amuñu fenn fudul suñu réew. Wax dëgg Yàlla, état bi nag moom, ah dëgg la, BRT bi la fiy jaarale, mais buy programme BRT bi tam di ko fiy jaarale, ah war na mën a gëstu ndaw ñi quoi, war na mën a gëstu ndaw ñi quoi, ubbi loo xam ne xam nga ndaw ci dañuy mën a ñëw jëfandiku quoi, parce que ñun fii lañ nekkoon di daan suñu doole. Dëgg la tamit borom magasin yi ñoo ngi fi de, ñoom jot nañ seen chômage, xamal nañ ñu BRT bi dafiy jaar, mais defe naa booy programme dara sa dëkk, da nga war a ubbi foo xam ne ndaw ñi dañ fay mën a dem, xam nga, mën fa jëfandiku quoi.
Ma ñëw, ñu laaj ma 1100 francs sama identité, ma jox leen, ñu photocopier def yëpp. Ma ne leen li ngeen ma jox nu may def? Ñu ne ma demal préfecture. Ma dem déposé suuru keroog, déposé, ñu ne ma léegi toogal xaar, dinañ la woo. Ba léegi gisuma kenn, ba léegi woowuñu kenn. Te ba ma demee am na ñu ma fa daje ñuy bindu. Man moom dem naa bindu ji foofu, déposé nag fi ñu ma wax.
Dem naa ci l'autorité bi fi nekkoon, muy le commandant, xamal ko ne ñun boo gisee ñu toog fii nii, dañuy défendre suñu alal. Te xam nga comme pneu daanaka kuy xeex moom ngay xeexee, produit la boo xam ne dafa gaaw ci tàkk. Dem nañ sax ba laaj ne leen bu ngeen ñu mënee dimbali ñu jëlee ko fi, pneu yi nga xam ne nii baaxul, ñoom ñu jëlee ko fi. Mais daal li ma la mën a xamal daal mooy lu luy nuru violence moom bàyyeekuwul fii te du fi bàyyeekoo non plus.
Ah, uti faneen rek foo mën a nekk rek. Waaw, Yàlla moo fi nekk, ñii ñëpp mooy loolu, Yàllaa leen fi bàyyi, Yàlla moo ñu fi bàyyi, Yàlla rek fi nekk. Li des yëpp ay kii, ay détails la quoi.